Dëkk bi li fi xew ku ne xam nga ko. Xale yi tuuti yu ndaw ñu ngi tëj dëkk bi. Ñu seeti ñooñu moo gën nga naan ñii précoce la. Ñun chaque janvier dañuy maye. Ñi xamul tudde ki asaaloo, mais asaaloo ca tànt ba moo gën asaaloo sa bopp ci mbedd mi.
Dëgg la.
Bëgg so rek yaa Seydaa dafa baax rek, mais xam na question bi moom.
Wallaay dëgg.
Mais Aïcha, ñaata at lañ ko may Seydina Mohamed?
Dëgg la de.
Ñaata at? 9 ans.
À l'âge de 9 ans.
Aïcha, 9 ans lañ ko may Seydina Mohamed.
À l'âge de 9 ans. Dañ koy jam sax.
Ñaata at la am sëy? 17 ans. Kon ñun buñ kaka defoon moo ko defaat. Bàyyi laay ni su ngeen amee jigéen muy sama doom, ma tëf ni ko tudd naa ko Mantulaay, mu ne dama koy may maam Seydi mëne ñu oote génn can bi takka ka fase ka. Fas ka bu nu ko fasee, maam Seydi paparaan mooy nijaayam, mooy jënd kuus, mooy jënd meew, mooy jënd ne koy nàmpal, su feebaree mu yóbbu faji. Waaye lii rafet na.